Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu ab jullit mën a nekk. Mbokk yi, fan yi dafa am lu xew lu doy waar loo xam ne fi mu nar a jëm kenn xamul fan la. Mu mel ne amoon na sax, doon na am ñu taxaw ci ay jéegu ba Yàlla dimbali ñu ci, waaye dafa mel dafa tuxuwaat, ñu jëmalaat ko ci beneen anam. Te loolu la ko waral mooy li ñu mën tuddee internet bi. Dafa am benn application bu ñuy wax TikTok, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Bi mu xewee yàggut. Facebook moo amoon, gisoon nañ ay jamono yooyu amoon fa xëccoo ci wàllu cëriñ ak wàllu tariixa, ba ñu bari dox ci liñ ci war a dox ba loolu dakk. Waaye dafa mel ne bi TikTok ñëwaatee, nekk application bu xaw a yomb, am na da ngay dugal vidéo wax di abonné. Dañoo gis ñoo xam dañoo ñëw uniquement jël ko nag def ko arène, mën naa wax arène nationale, boo xam ne dañuy jël suñu sëriñ su baax, mag ñu baax ñu gën a kawe nag laa wax, def leen ay comme ay mbëri làmb, di leen bàkkaloo ak di leen sëggloo, waliyas billahi taala. Loolu moo di lan? Am na ñoo xam dañu ko jël uniquement, jël seenu sëriñ teg ko ne kaay leen ñëw, kaay leen ngeen sëgg bëre, kii moo fi nekk, moo fi def nangam. Waaye xam ngeen ne loolu képp koo def, kenn ku ne yaa ko ubbil buntu mu ñëw taxaw ne sama sëriñ tamit mi ngi nii, ngeen waxante, wala yas billahi taala. Te sëñ Ibrahima Mbacke daal daan wax ne bépp wax boo xam nit nga koy wax bëgg caa leble wala fay ca bor, ah loola Yàlla taxatut. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bàyyil xel ne ku ci def lu mel nii yaa ngi trahir, yaa ngi wor, yaa ngi xajamal sa liggéeyub mag mu baax. Ndax ñoom kat dañ fay nekkoon woote ngir benn lislaam, ànd nekk benn moo leen taxoon a yëkkati, moo leen taxoon a jug. Koo ci dem loolu la bind. Nañ fexe nag bokk ci ñi Yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne Yàlla jël na caabi yiw teg ko seen loxo, jël caabi yii tëj buntu ay yi teg ko seen loxo. Loolu mooy wax ju yiw la ñuy wax, jëf ju yiw la ñuy wax, yéene ju yiw la ñuy am. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci yi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Yàlla daa jël caabi yi tëj buntu yiw yi teg ko seen loxo, jël caabi yi ubbi buntu ay yi teg ko seen loxo. Mooy koo xam ne wax bu waxee rek faaw dana am ñu tuuse. Te boo waxee mu ne la man sama sëriñ laay waxtaan, sama nanga laay waxtaane. Wax nag bu fekkee Yàlla kese moo tax ak wax li ci sa sëriñ bind, loola doo tuuse kenn, ndax ñoom ñëpp Yàlla lañ doon waxal, Yonent sallallahu alayhi wasallam lañ doon waxal. Kon mbokk yi, lii am lu garaaw la, lu doy waar la. Jëlee nañ ko ci Facebook ba ko indi ci TikTok, te ñi koy wax nag nëbbatuñ, laqatuñ. Loolu damaa jàpp ne fii sax la waa réew mi wala bokk ñi yor wàllu yoon, wàllu cybercriminalité, fii lañ war a gën a taxawee, ndax mën na am loo xam ne jàmm réew mi ak dalug réew mi mën na koo jax-jaxal, ndax buñ ko xeeb, lu doy waar la. Loolu nag képp koo ci def ñu gis ne sa wax ji mi ngi indi ay saagante ak i xas ak i ŋàññante, loolu dañu war a tëj compte ba, waaye dañ laa war a jàpp sax alamaan wala ñu jàpp tëj la ci kaso bi, ndax lu dul jàmm-jàmm gën. Kon message bi la AIS doon lancé di wax ñi koy def nañ deltuwaat ginnaaw, mënuñoo yokk seen sëriñ dara, ndax kenn ku ne la Yàlla def ci yow, Yàlla def na ko ci yow ba pare. Du wax wala xëfër xëf wala nangam wala wax naka sud noonu mooy tax mu yokk, déedéet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.